Ñu daal di door xibaar yi ak li nga xamante ni moom moo ñeel mbirum tabaski ji. Ñu gis na nag li nga xamante ni moom mooy ay fan rek daal di ci des. Mu mel ni nag mbir yi ba léegi fële ca fi nga xam ne moo di bërëbu jaayukaayu xar ya, gisaguñu xar ya fees fa dell. Tax nag ba ñu ci bëri yaakaar ne daal tabaski ren ji xar dina manqué. Kii di Mouhamed Bachir Diop bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ndaw éleveurs yi, daal di gis ne daal lu ni mel leen waralu ko lu dul liggéey yi nga xam te ni door nañu ko jëm ci wàllum BRT bi. Mouhamed Bachir Diop la ñuy teewlu ay kàddoom.
Daanaka tabaski bi booy xool li ci des ëpp na weer. Te it point de vente yooyu bu ñu ko daan samp, amaana bu defee lu mat 20 fan wala 15 fan la daan opérationnel. Ndaxte il faut que aussi tamit ñu xam ne nekkul rek maanaam càmm gi moom mooy ñëw indi ak juram daal di koy déverser noonu ci ruuj. Dafa am ñoo xamante ne nii loolu ñoom la war, muy maanaam li nga xamante ni ñooy autorité locale yi nga xamante ne mooy mairie yi ak préfet yi, ñoom ñoo daan tënk ba waxtaan xam ne kat fii ren danañ ko joxe te ñi lañ koy joxe, ñi lañ koy organiser.
Li nga xamante ni moom moo ñeel mbirum tabaski ji, buñ sa jegee rek gis nañu ne way sambabo yi dañuy daal di sotteeku ci dëkk bi di sàcc ka def lu leen neex. Daanaka yu bari ci ay boutique sax dañ koy faral di dajji. Ñoom ñooñee di boutique nag fu mu ne nii ñu nga fagaru takku ba dëgër, waaye tamit di sàkku ci nguuru Sénégal mu jàppale leen ci wàllum kaaraange gi. Ki nga xam ne moo ci yëkkati ay kàddu, wala sax ñi ci yëkkati ay kàddu, daal dinañu ko dénk suñu naataangoo Ndiaké Mbengue ci bile reportage.
Ci Ndakaaru nemmeeku nañ fi ay cambriolage yu bëri bëccëg wala guddi. Jëfkatu ñaaw teef yi amatuñu waxtu ngir def lu bon. Mbow amee ab multiservice ca Sacré-Cœur di firndeel lu ni mel.
Yor naa multiservice, mais bi mooy cinquième fois ñu koy dajji. Sonn nañ trop. Matuwaay yëpp ñu ngi koy jël, am nañ gardien, caméra, lépp, mais bu ñëwee ñoom bu ñuy dajji moom lépp la ñuy yàq, dañuy yàq caméra yi dajji. Ñun moom sonn nañ quoi.
Soxna si di ab couturière di ñu xamal ni jëf yu ñaaw yi tax na ba ñoom ñi amee ay boutique nelawatuñu ba yandoor.
Trop instant bi ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci côté bii nii, wàllu tailleur yeeg boutique yeeg ñiy jaay prêt-à-porter yeeg tout ça, tiit nañ daal. Liggéey sa liggéey, investir ba tollu fii ne ñu xëy dajji la sa magasin, loolu moom benn instant xam nga neexul ci xol daal, neexul ci xol vrai. Ñun ñi nga xamante ñu ñooy jigéen di yeewu fajar di ñëw di liggéey si, ñu jàppee ñu comme seen sœur wala comme par exemple sa benn yaay boo xamante ne moom moo investir ci benn affaire di ci liggéey, xam nga yow doo fekk sa yaay investir ci benn affaire nga ñëw daaji ko.
Loolu waral Mouhamed Kounta di ñaan nguur gi gën a aar askan wi.
Loolu nag gouvernement bi moo ci war a jóg taxaw ci, gën a renforcer sécurité bi. Xam nga la ma wax, nit ñi mën a am sécurité, mais ñoom fii wàcc ñu ci terrain bi wàcce sécurité bi, sécurité bi du mën a du antu daal.
Cambriolage yi xew ci réew mi fan yi indi na ak njaaxare ci askan wi, rawatina ñi amee ay boutique, ba tax na sax ñu ngi sàkku ci nguur gi mu gën a sàmm seen kaaraange.
Ndiaké Mbaye ba ci xibaar yi ba léegi ñu wax ko sànq ci ndorteel gi, moom mooy ñe nekkoon ay liggéeykat bu institution de microfinance Manko. Ña fa nekkoon nag ñu jotoon leen daal di dàq, nee nañu dinañ sumb ab xiifal, ndax nag nañu leen dàqee la ñu mënul nangu benn yoon. Seen njaatige moo toog ba benn bés mu ne mënatul a dem, ndax nag dafa am ay jafe-jafe ci wàllum koom gi. Ba tax na daal ñoom ñooñee di liggéeykat yi la ñu bëgg moom mooy mu woo leen daal di waxtaan ba ñu am ci ak déggoo. Dinañ ci ñëwaat suñu yeneen ni jotaayu xabaar. 2 weer rek gannaaw ba ñu amalee li nga xam ne mooy conseil présidentiel ci wàllum xëyum ndaw ñi, ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi nag gis nañu ne ba léegi fourage daal di xiddeem, daanaka gisaguñu lenn loo xam te ni nguur gi def na ko ci ay jéego jëm ci xëyum ndaw ñi. Ñu ci bëri nag yëkkati si ay kàddu di gis ne ba léegi daal la ñu ngi xaar tey yaakaar ne nguur ga la moo waxoon dina ko daal di wàccoo. Suñu naataangoo Pathé Mbaye Mbeng demoon seeti leen.
2 ci ay weer gannaaw ba président Macky Sall amalee loole di conseil présidentiel aju ci wàllum xëyu ndaw ñi foofee sa Diamniadio, yenn ci ay citoyens sénégalais yu ñu jot a dajal ci mbedd mi jot nanoo àddu jëmale ci wàll wi. Ku ci mel ni As Barakan, moom la mu jàpp moom mooy conseil présidentiel boobule amut benn njeexital bu mu am ci askanuk Sénégal.
Amul benn njeexital ci askan bi, rawatina ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñàkkum xëy daf leen a soxal.
Sunu sukkandikoo ci ay kàddu yu Faali Jeeju, moom la ñu xamal moom mooy gisagul kenn koo xamee ne que jot na bénéficier wu ci accompagnement yooye.
À vrai dire quoi, gis naa, dégg naa ko nag, xaw ma nag ndax ñu ngi koy doxal wala doxal, mais bon, sentiraguma ko quoi, gisaguma benn jeune. Am na ñoo xam ne bon, gis naa leen génn nañ ci quoi, ñu ngi seen diplôme, ñu ngi seen lépp, mais gisaguma kenn ku ñëw si man wax ma moom bénéficié wu na ci Li président bi wax quoi, donte na peut-être damaa xamul na ndax liggéey bi moo tàmbaleegul wala affaire bi dafa egg seegul si ñenn ñi quoi.
Ci lee di ab étudiant ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar di wuyoo si turu Mouhamadou Mokhtar Loum, la mu jàpp moom mooy conseil boobule doonut woon lenn lu mooy ngir ëlëmal xelu askan wi.
2 mois daf ñu doon defal ku ñu dénk réew mi depuis 2012 ba tey mu ngi bëgg a liggéey. Am na recrutement yu muy def, mais lan lay soxla homme de tenue yi ak arme yi muy jënd, lan la koy soxlawee?
Gannaaw événement yi nga xamee ne que moo amoon ci weeru mars ba ñu génn, président Macky Sall jëloon ab ndogal ngir taxawal loolee di conseil présidentiel aaju ci wàllu xëyu ndaw ñi. Boobu ak léegi amut lenn loo xamee ne que gis nañ ko mu am njeexital bu am solo ci yenn ci ay ndaw yi Sénégal. Ñii ñu jot a dékk suñu micro, lañ ñu jot a xamal moom mooy jamono bu ñuy wax waxi tournée économique, am na liggéey bu des ci wàllu xëyu ndaw ñi.
Pathé Mbeng. Leneen lu soxal xibaar yi ba tey moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat ya nekk ca marché bu Mbuur, dañoo xëy suba daal takk seen morso yu xonq wàcc si mbedd ma di ñaxtu, ndax nee nañu seen bërëb ba jafe-jafe dëgg lañ fay jànkonteel te sàkku nañu ci njiit yi ñu daal di ci jóg. Fu mu ne ni sax ñoom jéem nañ ci pexe, moom mooy dañu bank seen loxo ne duñu fayati juuti. Suñu naataango Thierno Daf lañ ci àndal.
Jaaykat yi nekk ci marché bu mag bi nekk ci diiwaanu Mbuur ngàlloo nañu seeni fulaar yu xonq wàcc ci mbedd mi, yëkkati li leen metti.
Clients yi ñëwatuñ ndax insécurité bi nga xam ne am na fii ci au niveau du marché. Benn clients yi léegi dañuy obligé ba ñu ñëwati, ndax boo ñëwee ñu sàcc sa portable wala ñu sàcc sa xaalis. Kon loolu te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir marché bi di fay suñuy droit, mboolem taxi boo xamante si nii maire bi soxla na ko ñu fay ko, ak yeneen taxi yi nga xamante si nii mi ngi bàyyi ko ci yeneen autorités yi, mboolem taxi yëpp ñun ñu ngi koy fay. Kon ñun ñu ngi ci suñuy droit.
Ci ana lan moo waral ñu wàcc ci mbedd mi? Faram-fàcce gi ak Modou Mbaye, moom moo yore kàddu jaaykat yi.
Tey jii sax dañoo décréter ñun ñëpp tëj suñuy magasin. Ndax lan? Bëgg lii ñuy xeex ñu xam ne lu ñu ñor la. Tëj nañ suñuy magasin te fan yii di ñëw am nañ yeneen yoo xam ne waajal nañ ko, du ñu taxaw fii nag di ko wax. Kon dañoo bëgg nag ñun kilifa yi dégg ñu.
Ci gis-gisu ñoom commerçant yi, fexe saafara seeni ñaxtu yépp mooy tax ñu deltu gannaaw, du leneen.
Nit ñi di mën di dem di dikk, oto yi di dem di dikk. Beneen bi mooy boo fi ñëwee fii ci guddi gi, marché bi dafa lëndëm këriis ba lëndëm gi mën nga koo jàpp. Marché bi voies yi ñu dégagé ko, oto mën di dugg di génn, client yi di mën di ñëw normalement nañ doon ñëwee.
Ñiy jaay ci magasin yi, ambulant yi, borom taabal yi ak jigéen ñiy jaay, ñoom ñëpp teewee woon nañu doxu ñaxtu wa. Mbuur, Thierno Daf, Walfadjri.
Jërëjëf Thierno Daf. Ñu wax nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mbirum njàng meek njàngale mi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy syndicalistes yi. Waa G7 fas nañu yéene daal di dem ci grève 22 jàpp 23 ci weer we ñu nekk. Waa G7 nag nee nañu lu ni mel dañ ko def rek ngir ñaawlu ni ñuy faral di def seen ay ñoñ, ndax dañ leen di faral di agressé. Loole nag jóge ci ay ndongo. Jamono jooju nag ñi nga xam te ni ñoom ñooy syndicalistes yi gis ne faaw ñu taxaw ci nu mu gën a gaawee. Abdou Fati moom moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ak Pierre Edouard Faye.
Ñun waa G7 dañuy ñaan jàngalekat yëpp, supérieur ba élémentaire, nañu dem grève le 22 ak le 23 pour ñaxtu. Dañu metti mooy li ñuy xoqatal jàngalekat yi ci école yi. Bi mujj rek mooy bi am làmbaay, suñu camarade bu jigéen bi ñu xoqatal. Mettitlu également li nguur gi nekkee fii bi pasar pasaree ak xelalu réew mi ba pare suñu problème mu décisionnaire réglé wu ko, problème mu lenteur réglé wu ko, problème système de rémunération réglé wu ko, problème de rappel yi réglé wu ko. Ñaxtuwaale tamit liñ naan dañuy recruter 5000 jàngalekat te kenn xamul luñ ko recruter, na àdduna bi yëpp xam suñu yoon nekku si ña kii nañ leen dara, araftu nañ leen, mais kenn xamul lu ñu recruter. Ëllëg nañ ko assumer. Looloo tax G7 woo jàngalekatu Sénégal yëpp ñu def benn say le 22 ak le 23, bañ ko ba pare, après ñu xool lan lay donné pour ñu faire face.
Ki nga xamante ne nag moom moo ci yëkkati ay kàddu, Mouhamed Moustapha Diagne, moom nag gis na ne daal lu ni mel lu ñaaw la te duñu ko nangu benn yoon muy law, ndax nag lu jara mën a lu ñu war a moytu la. Waaye teewul ba tey mu gis ne daal ñu ci néew ci ay ndongo ñoom ñooy faral di def lu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom.
Monde l'éducation dafa yaatu parce que 10 000 écoles, école élémentaire, plus de 4000 collèges, plus de 300 lycées, 4 millions d'élèves ak 97 000 enseignants. Xam nga même ci suñu kër ndaw ci sax Parents yi ak kii dañuy jàppante ak doom yi. Wax ma laa nag tout ce monde là. Te it am na ci élèves yoo xam ni dañuy ñëw, xëy na yar bi day xaw a des, am ci élèves yoo xamante ni bii sax xëy na dañuy manqué ñooñu. Donc mooy waral lu bëri, pas lu bëri, de temps en temps ngay gis muy am accrochage ci élève bu jël di dal ci kaw enseignant. Mais loolu kenn mënu ko nangu te kenn du ko nangu, ndax ki nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla moo lay jàngal ko fay. Mais dans tous les cas dañu nangu moom xale yi di dal ci kaw jàngalekat ko moom ministère bi du ko nangu. De toute façon administration scolaire yi, IA yi, IEF yi xam nañu ne souvent cas yu mel noonu su amee, su médiation mënta am, dañuy réunir conseil de discipline yi, donc jël les sanctions qui s'imposent pour que véritablement pour dissuader yenn élèves yi aussi ñu dal ci kaw enseignants yi. Loolu moom vraiment du luy continuer ci l'école.
Ñu wax ci li nga xam ne moo di mbas mi di Covid 19. Ñu gis na nag ñeenti variant daal nañu leen jot a gis, maanaam daal ñoo xam te ni ay mbokk lañu ak li nga xam ne moom moo di Covid 19. Bu ñu sukkandikoo ci Institut Pasteur fii ci Sénégal nag la ñu gis lu ni mel. Tey sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax loolee nga xam te ne moom mooy mbas mi di Covid 19. Ci loolee nga xam ne mooy gëstu bi sax, lu tolloog 10 ci ñoo xam te ni daanaka ay doomu bàyyi lañ ci li nga xam ne moo di Covid 19. Loolee tamit jot nañu ko daal di nemmeeku, te soo moytuwul mën na jural loraange bu metti askan wi. Kii di Assane Gueye defal ñu ci ab jàngat.
Gannaaw variant britannique bi nga xamante ni gis nañ ko Sénégal ci 15 ci weeru avril bi ñu génn, am na yeneen variant yu dugg ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué boo xamante ni Institut Pasteur bu Dakar moom moo ko fësal, muy wax ni ci càmbar ak ceetu yi nga xamante ni ñi ngi koy amal ci variant Covid 19 bi, Institut Pasteur bu Dakar am na ay tukkikat yu bëri yoo xamante ne càmbar nañ seen wér-gu-yaram ci diggante avril ak mai atum 2021 bi ñu nekk. Ñu toll ci 275 nit yoo xamante ne ceetu nañ leen. Gis nañ ci variant nigérian bi nga xamante ni moo ëpp sax ci ñi ko amee, ndax 100 doomi aadama yoo jël, 35 daanaka moom la ñu amee woon. Gannaaw boobu mu amee ci variant britannique bi nga xamante ni moom la ñu dippee variant alpha, ndax am na 23 doomi aadama yu ñu gis ci ñoom. Waaye nag li bees mooy beneen variant sud-africain bii di variant bêta bi nga xamante it nemmeeku nañ ko ci analyse yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def. Wane ne tamit variant delta bi nga xamante ne moom mooy variant indien bi ci ñaari tukkikat yoo xamante ne ay doxandeem lañ. Loolu nag ki ko xamle mooy administrateur général bu Institut Pasteur bu Dakar ci ab bataaxal boo xamante ni seetu taskatu xibaar yi la ko tasaare. Moom docteur Amadou Alpha Sall di xamle ni am na yeneen 10 virus yu juddoo ci Covid 19 yoo xamante ni jamono ji ba tey ñu ngi leen di càmbar. Moom administrateur général bu Institut Pasteur bu Dakar di ñaaxaat askan wi ngir ñu càmmoon teg diggi docteur ngir moytu variant yi nga xamante ni li mën a indi si jéye bëri na lool. Ci fàttali, Covid 19 bi mu duggee Sénégal ak léegi jot na laal gën kaa néew 42,000 doomi aadama, waaye lu tolloog 1158 doomi aadama jot nañ see ñàkk seen bakkan.
Jërëjëf Assane Gueye. Ba tey ci xibaar lii di élection locale yi, ndaw yi nag nekk fële ca Matam yëkkati nañu seen ay kàddu. La ñu bëgg daal moom mooy ñu soppi lii di xarkanamu politique gi, indi koo xamante ni soxla askan wi moom moo ko tax a jóg. Lépp luy wàllum politique politicienne ñu daal di ko teggee nale. Ki di Amadou Issa Kane nañ ci àndal.
Élection locale yi digmal si na fii ci Matam, ku ne bëgg nekk maire. Ndaw yi nag fu mu toll nii nee nañu ko lenn rek moo leen soxal, mooy fexe ba politique politicienne bi jóge fii. Ali Coulibaly ne ñoom kay bu dee seen sago mooy politique politicienne dootul bokkati ci mairie Matam.
Ñii dañ fa yàgg, donc gars yi Matam rafet sax, mais xale yi liggéeyuñu, dañu bëgg vraiment liggéey.
Boo seetee nag cadre yi nekk fii ci commune bu Matam, ñoom seen wàll bopp ñu bëri daal nee nañu fi mu toll nii bëggaguñu doon ay candidat, waaye nag li gën mooy xale yi fexe ba def politique développement moo gën kay dem def politique politicienne. Bachir Sall cadre la fii ci commune bu Matam.
Ñëpp ñu may si jéem a dugal ci politique, waaye loolu nekkul li nga xam ne lu ma gënal. Waaye mbootaay bi dama ne nañu ko def d'abord mbootaay de développement, ñu taxaw di weccoo xalaat, di wut ay pexe pour développer dëkk bi. Te bu boobaa dinañ leen si gunge comme nañu leen doon gunge. Dinañu si leen gunge avec plus de moyens, parce que dinañu dem ci suñu xarit yi, dinañu dem ci suñu am di jàmm yi pour wut wàllu.
Ay weer dong a des ñu jublu ci élection locale yi fii ci Matam, ku ne mu ngi génne sa ngànnaay ngir nag mën a gañe xelu askan wi. Waaye nag askan woowu nag lenn dong la ñuy laaj, mooy fexe ba kàddu yooyu nga xamante ni ñii di way politiciens yi ñu ngi koy def, ñu daal di ko respecté bu dee kay fal nañu leen. Matam, Amadou Issa Kane, rajo télévision Walfadjri.
Jërëjëf Amadou Issa Kane. Ñu wax nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi, yëkkati nañu seeni ay kàddu ci commune bu Mbédiène. Ñoom gis nañu ne daal li nga xam ne moo di wàllum jiw gi day faral di yeex, ba ñoom daal fexe nañu ba daal di jëm ay pexe, seen pexe bopp, daal di lëkkaloo ak benn opérateur économique privé boo xam te ni dina leen jàppale ci loolee nga xam ne moo di wàllum jiw gi. Kii di Omar Kayre ci àndal la.
Fu nekk la ñu jóge ci dëkk yi nekk ci commune bu Mbédiène, ñoom baykat yi ñëwoon jël ci seen jiwu. Jamono ji nga xam ne ñoo ngi wàcc dugg ci nawet bi, jafe-jafe la daan doon ci baykat yu bëri, ndax teel a jot ci jiwu dafa daan jafe. Waaye mu mel ni loolu wees na ci tund wi, ndax ñoom baykat yi teel nañu ko jot.
Moom boo ko jox baykat rek na teel, mooy tax nga xam ne si ne mu tànn tool bi nga xam ne si ne bu baax la pour mën ko caa ji, mais ndax su tardé rek fa mu ko bëggoon a jiitu ko fa ji.
Baykat yi, li tax ñu teel a jot seen jiwu du lenn lu dul partenariat bi nga xam ne dañ koo amal ak benn opérateur privé.
Commune Mbodiène bépp, kim àgg kim àggul, ñëpp ngi ñaanal Cheikh Diop. Nga fekk baykat boobu tey jékkuwul jiwu, nga jox ko jiwu, jox ko gerte, laajoo ko ca benn liibar ne bu ko ci teg. May ko 16 kilos yi ñebe.